Ñu ngi nuyu Cheikh Amadou Bassir bu baax, moom Serigne Abdoul Khadir, di ñaan Yàlla yàggal ak dundam te wéral ay cëram. Ñu ngi ñaan su doole Cheikh Fall liggéey bi sëriñ bi doyloo ko ba teg ko sa loxo, Yàlla na nga ko àggale fa soob sëriñ bi. Di jaarale si jëmm ju tedd ji ak nuyoo boo xam ne mi ngi bàyyikoo si jëwriñ Cheikh Fall ji di sëriñ Amdi Khady Fall, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko, jëm si jëwriñam ji Cheikh Modou Mountakha mi nga xam ne moo toog jotaayab Sëriñ Touba Xaadim Rasool. Di ko ñaanal Yàlla sunu borom yàggal ak dundam, Yàlla wéral ay cëram. Yéene jëm am si liggéey bi, naal yi mu naal, ñu ngi ñaan Yàlla na ko àggaleeg jàmm nu mu ko soobee. Di dellu si di sant rek, di jottali kàddu yoo xam ne mi ngi bàyyikoo si ki tax nu toog fi di jëwriñu Cheikh Ibra Fall, mu jëm si ndigal li nga xam ne moom la sëriñ bi feddaliwaat tey. Nga xam ne sëriñ bi moom wax na ne mi ngi yeesal pas-pasam, mi ngi yeesal ak jaayanteem, mook ñi mu bokkal ñëpp Cheikh Ibra Fall wala ñi mu bokkal ñëpp pas-pas ci Sëriñ Touba Cheikh Modou Mountakha. Wax ne li ko fi indi te bàyyi ko fi mooy baatum ndigal rek, ndax loola Cheikh Ibra Fall diggee woon ak Serigne Touba, da ko ne woon féeteel ak Yàlla yow mi ko xam, ma féete ak yow man mi la xam. Li waroon Serigne Touba diggam ak boromam, kenn ku ne xam na ne dara dus lépp am na ko, waaye li waroon Cheikh Ibra Fall diggam ak Serigne Touba lépp am na ko. Li nu tënk nag muy baatum ndigal, Serigne Touba daf nu koo joxoñ, won ñu li ngor di tekki, ngor li muy tekki, ndax bi muy jóge fii di dem sëriñ bi nettali na ko, moom rekk a dem. Waaye lim digge woon ak Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, sëriñ bi nettali na ko. Dañ ko waxoon ne ko bis bu ñëw daañu la teg natt boo xam ne dina la fàtteloo natt bañ la tegoon démb, te it mënuñu laa dimbalee lenn lu du des na lu ko yëgal. Ñu jële ko fii moom képp, moom dong yóbbu ko 1895 ba keroog bi ñu ko delloosee. Nga xam ne ni ko sëriñ bi waxee, ba pay gi tàmbalee, diggante bi nattu yi tàmbalee ak fa mu yem, li fi Sëriñ Touba daj, te lenn rekk taxoon mu daj ko, muy bëgg tawféexuk jaam ñi ci àddina ak ëllëg yomal xiyaam gënu jëm. Waaye bu fekkoon ni Sëriñ Touba am na genn yokkat gum yokkat wala genn saalit gum saalit ci yoon wi, kon ñi bindkat yi bind ko wala waxkat yi wax ko, ndax fu Sëriñ Touba jaar rek nettali nañ ko. Waaye kenn mësu koo nettalil loo xam ne war na baatam boobe moo xam ne bu ma téyelee rooge ak lu nu mën a teg rek sama jom dékku na ko. Jom képp la demee woon ak ngor. Ngor googee nag si la ñu Seex Moodu Muntaxa mi woo, mooy nu gore suñ digg ak Sëriñ Touba. Liñ mën a lut suñu bopp te mënuñu koo ñàkk, moom la ñuy sàkku si sëriñ bi. Sëriñ bi dimbali nu wan nu yoon woo xam ne yoon woowee la nu war a jaar ba am ko, muy nu gore suñu digg ak sëriñ bi rek. Li nu sëriñ bi di woo suñu tawféex la si àddina, suñu tawféex la àllaaxira. Nun lay jariñ, ñun la mën a tawféexal, noflaayal nu àdduna, noflaayal nu àllaaxira, kërug dëgg ga. Ndax kenn ku ne dafa wax di nga wéet ak sa borom ba yaakaar ne yow dong la sàkkoon si àddina. Wéetaay woowee nag Sëriñ Tuubaa képp lañ fa yaakaar. Te moom ba mu demee ba ñëw ba sunu borom fay ko, dafa dellawaat pay ga addiya, da koo defaat addiya. Suñ borom laaj ko loo bëgg nag, mu ne ko dama bëgg ñi ma gëm te yaakaar ma topp ma buñ am feneen kër fu dul àjjana. Kon murit biy dox ci àdduna te am yaakaar, am njortu rafet wala yàqin ci ne nii muy doxe gannaaw bakkanam àjjana rekk la jëm, Sëriñ Touba koy teeru teral ko, kookee war naa gore diggam ak Sëriñ Touba. Ñuy wax ak murit yi dëkk Touba ak murit yi nekk ci feneen, ndax ab murit fu mu mën a ne te dëggal yaa ngi sax Touba. Touba gii bi ko Sëriñ Touba di rëdd, nettali nan nu ko conditions yu difficile yu jafe. Sëriñ Abdou Lahad doon waxtaan ci màggalu Touba di wax ne am na jamono yoo xam ne boo séenee luy xuuy doo sàkk lenn lu dul ne dangaa jommi, waaye lenn luy leer doo ko séen. Bu nit dee sebet ñu koy dëkkandu ngir bëgg see xewlu. Jamono boobee ak jamono bii metti na lool. Jamono bi Sëriñ Touba di nekk fii di bind, nga xam ne rabi àll yi rekk a ko fiy wéttali, boobaat metti na lool. Waaye lépp Sëriñ Touba xam fi mu jëm, xamoon li mu bëgg, xam li ko koy may.
Mu sacrifier addinaam, jaayanteeg boromam, jaayanteeg rasulullahi addinaam ab noflaayam, ngir nun taalibe yi nu am jàmm tey, am ko ëllëg. Kon li nu war nun taalibe yi mooy gore suñu digg ak Serigne Touba. Li nu Serigne Mountakha di digal, sunu njariñ képp si ne mooy li nuy may jàmm àddina, may nu jàmm ëllëg yomal xiyaam. Kon loola nun war nañ koo xam, te bokk na si li nga xam ne ab taalibe dina fa féete ab sëriñam, muy mu noppal ab sëriñam, mu dalal xelu ab sëriñam. Sëñ Muntaxa li mu bëgg mooy nu am jàmm. Kon sëriñ Amdi Xadi nee na mi ngi woo bokki taalibeem yépp, ñi mu bokkal sëriñ Tuubaa yépp, ndax moom de Cheikh Rafal la fi nekkal. Waaye sëriñ Basiru wax na ko léegi, Cheikh Rafal dafa am ñu bari ñum nekkaloon ci ëttub sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, ñu àndoon liggéey bu sell boobee, ànd ko di ko liggéey, joxante ay cër, kenn ku ne am foo teg sa ka nga xam ne moom nga àndaloon. Sëriñ Abdoulaye wax na ko ci waxtaan mu doon waxtaan, wax ni sëriñ Touba ku mu mas a wéetal wan na la ci sa bopp, wan la ci boppam loo xam ne bëggoo di sa morom. Loola ab cër la boo xamante ni bii sëriñ Touba moo leen ko defal. Kon nag nun nu xam ne cër boobu nga xam ne moom la sëriñ Touba def ci ak njabootam, la doon bëgg-bëggam mooy bu nu demee ba gisatuñ ko sax, nu xam ni lii mun fi bàyyil doy na ndono sëkk sëkk, mandarga la si nu war a boole sunuy pexe, boole sunuy yitte, àndandoo si liggéey bi nga xam ne moom la nu sëriñ bi dël, ñu àndandoo si daan ko. Loolu moo tax sëriñ bi yable ne ay ndaw si mbooleem buntu kër yi, mbooleem koo xam ne kii da nga fee nekk jëmmal kër goo xam ne kii sa maam wala sa wajur dafa nekkoon ci ëttub sëriñ Touba, ànd fa ak Cheikh Rafal ñu fay liggéey. Xam ne liggéey bi sëriñ bi daa tudd kër Cheikh Rafal, waaye ñëpp la ko boole, ñëpp la ko sant. Kenn ku ne war ngaa doon sàmmkatu worma fa nga ne. Ñëpp it war nañoo lëkkaloo, bokk benn principe bu nuy doxal, bokk benn gis-gis bu nu am. Waaye du kii ne lii baaxut, kenn déedéet lii amul solo, nañ bàyyi li déedéet, nan àndandoo si lii bëgguk sëriñ bi. Sëñ Abdou Lahad waxoon na diggante lu baax ak lu bon, nee na looy xam ne boo koy def bëggoo kenn fekk la sax, nee na xamal ne lu bon a ngi noonee. Kon loola nun ñëpp ràññ nañ ko, xam nañ ko. Li sëñ bi bëgg mooy nu wormaal Touba, wormaal njabootu sëriñ Touba gii. Ñi nekk ci dëkk bi nag waruñoo sàggan ba ñay jóge sa feneen di dikk, bu nu ñëwee di mel melokaan woo xam ne ñoom séntuwuñ ko woon ci ñi nga xam, ndax Touba moom ku fi jóge dem ab royuwaay nga. Waaye bu nu jekkee ba nañ jóge sa biti ñëw di nu won aw yoon ak di nu jàngal ni nga xam ne noonu la nu fonk sëñ Touba, loola nun ak càggante dal nanu. Loolu nag la nu sëriñ bi bañal. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi soññ boppam, di soññ bokki taalibe yi, di soññ njaboot gi, nun ñëpp nañu delluwaat noppal Seex Moodu Muntaxa, mooy nu sàmmal ko war ma ji nga xam ne moom la bëgg nu sàmmal ko ko ci Touba ak ci njabootu sëriñ Touba gi. Mbale mi it seen ndigal li ñëw na, ni ko sëriñ bi waxee, jottali na ko mbooleem njabootu Seera Faal gi, fas nañ yéene nun ko daa defee rek nu weesu ko. Yeneen ndigal yu tegeet nee na ndigal lu ñëwit fas nañ yéene jëfe ko, ndax ndigal moo ko fi indi, moo ko fi bàyyi. Ñu ngi sant bu baax Cheikh Amadou Mountakha, di sant Cheikh Amadou Bassir, di nuyu njabootu sëriñ Touba gi fi teew yépp, di ñaan liggéey bii ndam loo si mas a am rek yàlla na nga ko weesu ren, barke sëriñ Touba ak Seera Faal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.